Ah, ñu daal di koy door jotaay wax sa xalaat ak ponk yi ñu jukki levée immunité parlementaire googu ñaari député yi laale ci mbirum passeport diplomatique bi, wàllu local yeeg tension ba ca aju, waaye itam grève boulanger yi mooy ponk bu mujj bi. 88 628 98 98 biir réew mi. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien.
Waaw, maa ngi lay fay yow it.
Di nuyu nag sama jigéen ba ca Touba, Aji Sow Dieng, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Moustapha ci États-Unis, di féliciter Aliou Cissé. Di ko tubaab nee na on n'est jamais roi chez soi. Aliou, félicitations. Oustaz, bi ma njëkkee rek mooy ci wàllu boulangerie ak grève mburu bi.
Waaw.
Ñun de oustaz, sant nañu yàlla bu baax, dañoo xëy xañ nañu mburu, mais xañ ñu ndekki de. Ndekki nañu ba regg ak suñu beñe këmbax.
Si.
Beñe boobu sax moo baax ci xale yi, bu ñu demee école duñu nelaw. Loolu jàng dina kon beñe këmax am na solo, na njaboot gi di beñe. Jàmm ni ñooy. La koy doole ko nag mooy rek violence bi. Oustaz.
Waaw.
Amul benn préfet bu am di rejeté liste kenn. Préfet seen liggéey la ñuy def ak sous préfet yi. Amuñu ci intérêt. Léegi nag ku sab liste baaxul, préfet notifié na ko, da ngay def réclamation, demal ca yoon. Mais yoon c'est pas la rue, c'est pas la violence. Nañu waxante dëgg, politiciens yi nañu may jàmm. Ku ci amoon sa liste ba déposé ko, archive, préfet du ko du ci dara, du ci yàq dara. Tey morom jaar nañ ci aw yoon, jaaru ci aw yoon. Bu la ko notifié, demal ci yoon, jàmm ni ñooy. Nanu may nit ñi jàmm te xam ni yoon c'est pas dans la rue. Looy réclamer c'est pas dans la rue, du violence. Nan dem ci yoon, yoon a ngi fi, day dox liggéeyam. Ñi di woo doomi jàmbur ne guddee ba ci daan génn leen, génn leen, kenn du ci génn. Dañuy jëngu, dañuy génn, dañuy xeex. Ñu koy wax ci rajo bi, kenn du ci génn, seen doom du génn. Njaboot gi réglé leen te xam ne ñii seen bopp rek moo leen tax a jóg. Wasalaam, jërëjëf.
Ah, beneen auditeur ñu xaar ci ligne bi ba tey. 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Keneen, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama, man la Maar américain di woote fii ci Amérique.
Ñu ngi lay nuyu Maar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Assane, Pape Laye, Alassane ak Socé ak waa Sud FM yëpp, Maodo Malick ak Oustaz Sall. Adama Ndione.
Waaw.
Dama bëgg Macky Sall xam ni xale yi Sénégal ak mag ñi mere nañu ko. Soo xoolee réseaux sociaux yi ni xale yi di def, mere nañ ko trop ci nii nga xamante ni fi la ñu jëm. Te balaa dëkk baa tàkk, na dellu gannaaw ci lu bëree bëree bëri. Parce que benn, joxul ay carte électeur. Ñaar, di manipuler sénégalais yi. Ñett, jël ay nit teg leen fi nii dañ fiy toogaat depuis 2009 ba léegi. Sénégalais yi nee nañu non, nee nañu non, jeex na, jeex na. Abdoulaye Diouf Sarr teg na ko Dakar, yaakaar ne lébu yi dañ koy wooteel, mi ngi nax boppam. Ndax nit ñi mënuñoo gis ki liggéey, ñëpp teg seen bët, mi Pape Diop bi mu fi nekkee liggéey Sénégal, def fa ay corniche, def fa ay lampe, def fa lu nekk, ba ci liberté si deux voies yeeg yëpp, di dimbali nit ñi, di tabax ay jumaa ki jàkka. Kooku erreur la fi jëlee woon, lañ ko fi jëlee woon, parce que nit ñi dañoo am lu ñu waxoon seen nopp ci Abdoulaye Wade, ñu jëlee ko fi 2012. Kon Macky Sall war naa gën a góorgóorlu ak ñi mu àndal. Gars yi nag dañuy wax politicien, ñun duñu ay politicien, ay politique lañu, dañuy politique pour jëlee fi Aliou Sall, jëlee fi Abdoulaye Timbo, jëlee fi Mansour Faye, jëlee fi mbokkam yi mu dugal ci gouvernement bi te bañaloon nañ ko Abdoulaye Wade, ñu bëgg ko ko nangu tey, loolu du jàll fenn. Ndax ñoom dëkkuñu Géejawaay, dëkkuñu Pikine, dëkkuñu Ndar, nañu dellu fa ñu cosaanu. Sénégalais nag nañu dem ànd ak opposition bi, mobilisé wu pour Macky Sall xam ne Sénégalais yi pare nañ ci moom. Image bi ñu tas ko ci àdduna bi, ñëpp jot ci, xam ne démocratie amul Sénégal, parce que Macky Sall dictature la yore Sénégal ak waa socialiste yi, te ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar. One love, Mar américain fa.
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, jël ko bitim réew. 33 841 22 33, jotaay wax sa xalaat. Assane, ñu jël keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Ñu ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar waa.
Man de fu ma bëggoon intervenir rek tuuti la. Man damaa bëggoon rek rappeler waat, ndax gis nga képp ku bokk ci régime cautionné lu muy def rek égal am na nga ci yéen a bokk pay. Gis nga Khalifa Sall, affaire bi dal na ko am parce que moom nekkoon na régime socialiste te am na injustice yu amoon ni xeexu ko.
Gis nga kii Karim. Papam justice bi mu fi tegoon, moom moo jàpp Karim. Donc moom cautionné na, bokkoon na ci. Macky Sall aussi na xam, président Macky Sall na xam ne tout ce qu'il est en train de faire, justice boobu ëllëg du si rëcc, njabootam du si rëcc. Conseil boobu rek laa koy jox. Dana seetlu ndax yàlla tamit du fo, te yàlla justice la bëgg. Gis nga njiit da ngay maandu, da ngay yemale ñëpp. Te gis nga tey ñi fi nekk ay militants di cautionner injustice yëpp, amuñu problème ak ñun, suñu borom lañ amal problème. Di leen di ñaanal yàlla na yàlla soppi seen xel, parce que caaxaan baaxul, on joue pas avec la justice. Wasalaam.
Waaw, jaajëfal sëriñ boobu donte waxul turam. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko Assane, biir réew mi wala bitim réew. Ñu ngi ci jotaayu wax sa xalaat. Keneen, allo.
Salaamaaleykum Adama.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Adama, Mamadou Patte d'Oie moo leen di siyaare.
Ñu ngi lay fay, waaw Mamour.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi, di ñaan gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura sax dàkk. Di ñaanal monsieur Maba ba ca Fatick gudd fan ak wér ak xéwal ak sutura mag rakam. Su loolu jàllee nag, élection yi moom coow li bari na, tension bi mi ngi yëngu, ñu baree bari ñi nga wax, mais réew yoon mënu faa ñàkk. Képp koo xam ne si da ngaa bëgg a nasaxal yoon ci kaw réew, yow xamoo lan mooy état, xamoo lan mooy yoon. Parce que ñu ci bari bañ leen bëggee àtte ci yoon dañ ne du ma ca dem ndax yoon amul ci réew mi. Kon boo amee problème bëgg na damay dem ci yoon, yooyu ay caaxaan la. Yoon mënu fee ñàkk. Képp ko fi doon loo xam ne yoon da laa war a topp, yoon da lay topp. Menaces yi nit ñi def ak yi yooyu yëngalul nit ñi, teewul ko ci yoon topp da ngaa war a wuj yoon. Barthélémy Dias miy wax nii, bañ ko waxee ne dañ lay convoqué, da ngaa war a dellu ci dat sàngam, booba élection yi xamuñu woon dana am ci weer wi mu déet. Nit ñi damaa bëgg ñu delloo seen xel ci yu bari yi ñuy wax ni wax caaxaan la. Président Macky Sall yoonam nekkul ci yooyu, dafa am ñu ko seere ñoo xam ne ñoo yor mbirum réew mi. Ku wàcc yoon ñoo lay woo, ñooy wax ak yow, ñoo lay déglu. Buñ la waree tëj ñu tëj la kaso. Kenn ku fi kaso jomb amul. Ku fi def loo fi warut def da ngaa war a dem kaso ñu tëj la. Lu jégée ni ku sàcc ganaar ak ku sàcc ay nen dong la ñu war a tëj. Ku def lu yoonu lu yoonu rek dañ laa war a jàpp yóbbu la ci kaso tëj la. Yii ñuy wax ñëpp wax caaxaan la. Président Macky Sall yoonam nekku ci, yoonam nekku ci élection yi. Élection yi ñi nga xam ne si ñooy candidat yi dem nañ investir nañ seeni koñ, bu élection jotee nañ dem wate ji, kuñ bëgg a wateel ñu wateel la, le maire gagne. Waaye boo nekk ci Ndakaaru gi di soog topp plateau yi defe ne dañ lay fal maire, da ngay nax sa bopp. Te boo nee élection yi dañ koo sàcc wala nangam kan dañ koo njuñ njaaj, boo fi indee benn taso ci kaso bi lañ lay tëj. Nañ def yoon di wax yoon tey liggéey yoon ci respecté nit ñi. Président Macky Sall Sénégal yëpp ko fal, kenn falu ko fi, ñuy wax ñëpp kenn musu ko cee wateel. Ba mu faloo ba nëga ni wax ji bon la ñuy wax ak liggéeyu fi dara ay caaxaan na nekk karab karab. Nañ bàyyi seen wax caaxaan ñuy wax. Nguur yàllaa koy joxe, moo ko jox, xamuñu kay la fi jóge. Yéene mu jóge fi taxul mu jóge.
Waaw, loolu di jàngatam sëñ bi, ñu jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi 88 628 98 98. Allo, allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay ziare waay.
Ñu ngi lay delloo ziar ba.
Di nuyuwaale itam ñi nga bokkal liggéey bi, di wekk ci seen liggéey, macha Allah, yàlla yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem kuy déglu. Maa ngi nuyu saa si moomu di rafetlu waxam, daanaka lu mu wax rek moom daanaka lépp wax na lépp daal, te moom parloo dëgg rek lay wax, macha Allah. Yal na yàlla guddal fanam ak mboolem njaboot yi ñuy déglu. Di nuyu Adja Soda Dieng, di ko ñaanal wér gi yaram yokku barke Sidina Mohamed. Bon, comme ni ko saa si waxee rek mooy dëgg. Xale yi nañu am fulla ak fayda. Politiciens yi ñu topp nii, ku ci faatu, kuñ ci gaañ wala ñu kii la, yow da ngay lor sa bopp, lor say njaboot, say wayjur. Te wax dëgg yàlla war nañoo yërëm wayjur yi nga xam ne ñoom bu ñu leen yóbboo kaso, ñoom ñooy bu ñu tëddee du ñu nelaw, surtout yaay yi. Nañu am xel. Gis nga ñi ñuy topp nii di leen déggal, ñi leen kaay leen kaay leen xeexal ma, bis bu ñu faloo dootuñu leen gis, duñu xam sax kan la. Te itam gis nga politique bii ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jox ay violence ak yu kenn xamul. Khalifa Sall mii la mu defoon dëgg la, xëy na yoon da ko lu ci bëri sax footam la, waaye nag moom bakkan desu ci, waaye képp koo xam ne ngaa woote violence ba bakkan des ci, normalement ci yoon li des seen ngir ak nit war a too fee nekk yor dara, war a too fee nekk benn njiit wala dara, parce que violence ba nit di ca faatu loolu duy caaxaan. Nañ bàyyi affaire caaxaan yii ñii ñu topp nii ñuy woote violence yi, xam nga ne du looyaay ñi ku leen joxam réew sa waay defante rek la ñuy ci la ñuy nekk. Loolu nag moom wóorul. Nañu am xel, nañu muus, bàyyi ñii ak géew bi, parce que politique c'est moom ay waxam kum ci mën a doon. Ëllëg boo ko bu taxee nga faatu wala nga faatu la itam, ëllëg dootoo ko xam, dootu la xam. Te bu boobaa say wajur ci boppam ñoom ñooy sonn, ñooy ñàkk, ñooy am naqar. Kon nag nañu am xel, muus, maandu ci seeni mbir, Bu bis te itam violence dafa jëriñ la. Xam nga lan mooy fulla jëg fayda bi. Fexeel ba am sa
Waaw, mu ngoog, ñu jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi bu ñu ko waxtu wi mayee. Assane nee na jeex na, kon fii lañ koy yemale, daal di koy ajandi. Xibaaru guddi gi dinañ ci daal di dellu si waat, gën koo yaatal. Jéggalu ci ñu desoon ci ligne bi. 18h, Adja Habsa Elimane Wane mooy dikk ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.